Wax naa la Balla Faye, Cheikh Niang, Mariama Touré, Daba Niang, Daba Dieng, ñooñu ñëpp dañoo bokk ci parti bi jamono ji, te ñoom jàpp ñu ne yow yaay coordonnateur bi.
Waaw, xam nga ñooñu.
Waaw.
Du ma sax tudd seen tur, mais l'essentiel que yow yaa ko tudd. Ay nit yoo xam dama àndoon ak ñoom. Te kenn ku nekk du la wax ni la lii la ma Cheikh Abdou def, du la ko wax moom. Man bi ma nekkee ci parti Bokk Gis Gis, lépp lu dox département Mbacké maa ko génn sama xaalis, du sama salaire, ndax ba falakum dama yër sama liggéey di leen dimbale, di dimbale militants yi.
Ñoom ñii ñëpp di wax.
Ñoom ñëpp. Balla Faye bi Pape bi mu démissionné ci APR, ñëwaat ci Bokk Gis-Gis bi ko Pape Diop di dalale, man ak Pape Diop ñoo ànd. Ba mu demee foofu noonu, waa dëkk ba fa ñuy wax Bakura, dañoo taxaw wax président Pape Diop ni ko ñun dañoo sonn, ñun jigéen ñi, xale yi amuñu lu ñu kii. Man maa yëkk sama 20,000 ci saasi jox Balla Faye ni ko jox la xale yi. Daani jigéen ñi nga xam yéen nekk fi, may naa leen machine wala may naa leen machine sox, bu subaa na ko bàyyi Balla Faye jël si. Balla Faye ñëw jël si ko dem jox leen. Mu ñëw ci sëriñam benn gàmm, mu ne ma suñ mbaar mii dañoo soxla ko ñu ko def, ma yëkkati 5 tonne ciment jox Balla Faye ne ko demal nga yóbbu. Loolu man maa ko defal. Te duñ la lii tax bàyyi Cheikh Abdou. Bu dee Mariama Touré ci boppam, moom bi mu ñëwee man maa tax mu nekk ci kanamu jigéen ñi, ndax Mariama Touré amul baas. Man maa ko créé teg ko ci kaw ñoom Daba Dieng, ñoom Daba Maam Jaara Guèye mi nga xam tey moo jëti jigéen ñi, maa ngi koy nuyee passage, ak ñoom Kina Ndaw, ñoom ñëpp jël Maam Jaara Mariama teg seen kaw te neexu leen woon. Di yëkkat sama alal di ko jox te ñu yëguñu ko. Ba bi mujjee sama kër mooy sama jëkkër dafa silmaxa, bëgg nga jàppale ma, ma ne ko wutal sa doom, wutal ko liggéey. Ñu dem ba si biir mu ne dafa bëgg ma jox leen xaalis parce que ñu dem ubbi pour dem am ay entreprise, maanaam c'est-à-dire ay financement. Ma woo Cheikh Tidiane, woo Gallo mi nga xamante ne ñoom kenn ki mooy sa sélection, kenn ki membre fondateur, ma ne ko dem leen ci benn banque, ma defal leen fa 10 millions pour financement jigéen ñi. Mais ma dem ba si biir, comme dama am ay conseil aussi, ñu génne ma si parce que boo leen ko lebee duñ la fay.
Loolu lañ la wax.
Waaw, ndax yàgg na leb te fayul.
Loolu tax nga dellu gannaaw.
Dégg nga, ma ne ko jox ma sa doom, wutu ko mu liggéey. Mu jox ma benn doom bu dëkk Louga boo xam ne day jàng daara. Ma ne ko kii mënu ma ko wutal liggéey parce que amul diplôme. Sa doom yi jàng, muy sama doom yi jàng mënuñoo liggéey. Ma jël doomu Cheikh Tidiane Dia bi dëkk Mbacke, wutal ko liggéey. Mu ne ma dama bëgg nga may ma béyi màkk. Ma ne ko ba ma ko doon mayee jigéen ñëpp laa koy may. Mu mer bàyyi ma. Te moom moo di Mariama Touré. Moom moo ma jaxasee ak Balla Faye, ndax moo wax ni Balla Faye dama dem dama liggéey mook Daba Ngom ak Daba Dieng. Mariama Touré moom wax loolu. Audio yaa ngi nii ak man.
Mu ne Balla Faye daf la doon liggéey.
Dama doon liggéey. Audio yaa ngi nii ak man. Ñu dem si foofu, nga ñëw si Daba Dieng. Daba Dieng maanaam bi mu ko koy ñëw di moom, sama benn xarit boo xamante ni dafa doon nekk sama wetu papa moom boole woon ak Daba Dieng. Lu nekk laa defal Daba Dieng ba bi ñu jàppee doom tëj ko si kaso, man maa tax ñu génne ko. Lamp yi tàkk këram man maa ko fa def. Bi yaayam faatu 10,000 laa dem jaale ko. Jàppale ko ci financement ay bale pour que maanaam mu jox waa ko ñoom. Kooku jaar na ma ak moom foofu. Bi mu demee nag ba bëgg xaalis pour mu jox ko ko ak bi ma fayloo ay facture de courant yoo mënu, damaa taxaw lànk. Am na si keneen koo bàyyi ku ñuy wax cooy. Cooy ki dëkk penc baawaat ci ñooy la bokk. Cooy li ñu boole bi ma gañee Assemblée nationale di campagne, am naa sama kër gu may liggéeylu ko jàkkaarloo sama kër, benn étage R+1. Xam naa ne ci parti bi la nekk, jàpp naa ne mën naa liggéey ministre la. Ñu juboo ci 4 millions 500 sama liggéey, mu liggéeyam porte yi, mu lekk sama xaalis.
Te gisoo porte.
Waaw, te gisuma samay porte. Bi ma ko bëggee yóbbu si yoon, fekk jabaram am doom, sama papa moo ne bul ko yóbbu, jëru ko. Kooku loolu lañ bàyyante man ak moom. Loolu bi nga xamante ni maa ngi campagne, wax naa loolu. Bi ma gañee lépp prêt pour fay samay bor ak defaraat sama bopp. Banque bi weer wu nekk bu daggee 600 000, 700 mooy des, ndax 1 million 300 la. 1 million 300 mille francs yooyu may wax yow nii, man li may fare par weer mën na 5 millions. Bu dee Cheikh Niang mii.
Cheikh Niang, waaw, moo des.
Mais Cheikh Niang yow kan moo ko xam Touba? Kan moo xam Cheikh Niang Touba? Xam nga parti tey boo gisee nit ñu baax ñi bëgguñu politique, ñu mel noonu ñoo tax. Yow koo xam ne boo yónnee bàyyee mu daw, bàyyam boo ko yónnee mu daw, moo lay jéem a sóoru parce que politique a tax.
Waaw.
Te la ko bàyyam wax xam na, xam na te sëriñam bi mu yaakaar May magam moom si jëm boppam dafa bëggoon maanaam bi ñu taxawaatee bureau bi mu ne dafay nekk coordonnateur adjoint topp si man. Ma ne ko déet, coordonnateur adjoint pour nga doon ko il faut que ñëpp d'accord si, ndax parti bi ñu bokk muy bokk gis-gis sax amul vice président. Li am solo mooy Bassirou Bousso mi fi nekkoon si ñun. Nañu ko jël comme kilifa diine la, te Touba dafa am lu muy kii, ndax maanaam xeexub gaynde mbott wutu fu yoon. Est-ce que yaa ngi dégg fu may wax? Xeexub gaynde mbott wutu fu yoon. Ma ne ko parti yi nekk Touba yépp ñi ko yor ay mbàkk mbàkk leen, Sëñ Touba jur seen maam. Yow boo nekkee taalibe bi da nga yor parti bi, boo ñëwee gars yi dañ lay rey, ndax benn mbàkk mbàkk bu ñu may wax Touba nga tontu ko, boo ko defee ñu duma la. Cheikh Abdou Bara Dolly moo jiite bokk gis-gis, sëñ Cheikh Bara Dolly moo jiite PDS, Cheikh Abdou Mbacke Gaynde Fatma moo jiite APR, Cheikh Thioro Mbacke moo jiite Pastef, Fallou Mbacke Taïf moo jiite parti. Mais Mbacke Mbacke yooyu yor seeni parti yi fa ëpp doole, yow da nga nekk fee sagarub taalibe boo xamante ni kenn xamu la, sa bureau de vote sax fa mu nekk mosu ko gañe muy Daar Rahman, nga ñëw da nga bëgg a jiite parti parce que da nga mere Cheikh Abdou. Kenn ku nekk loolu laa jotee ak moom, ñii ànd nan, ñii ànd nan, te bi ñu demee ñoom am na ñeneen ñoo xamante ni tey ñu bokkoon APR, ku si mel ni Amina Fall mi nga xamante ni barki dem lay ñëw ak mbooloo moo xam ne kenn xam nu mu toll, moo man foofu ndoleen ñooñu nga xam lim nga leen. Parce que ñoom kenn mus see gagné si bureau boo bëggee mën naa laa génn résultat yi.
Mais Amina Fall ba nga koy jëli yow fay yëg demoon nga si, bokkoon nga si délégation bi.
Amina Fall man maa demoon, man maa président woon foofu. Amina Fall man maa ko jëlee woon, ñëwoon na sax président Pape Diouf recevoir na ko.